Teg ko ci Alquran ak sunna, su ngeen dajee ci kaw mbedd mi, benn ngeen di doon. Waaye nga bëgg a wane ne yow mënoo bennoo kenn parce que kër ga nga bokk yow moo jàngale nangam joo xam ne ku ko gëmul, jëlu nangu ko jànge foofa, doo mën a genn bennoo ak moom. Loolu nekkul. Am na foo sa teg sa tànk pour mën a bennoo ak jullit ñi. La ca des nag moom mënoo ko comprendre, mënoo ko leeral, parce que loo xam ne jullit mënu ko expliquer ci Alquran, mënu ko leeral ci sunna, li muy tekki mooy comprendre ko, xamu ko. Nit nag lu mu comprendre na ca maandu, na ko bàyyi, parce que Alquran moom lépp a leer, lépp lañ mën a xam. Doomu aadama bu beneen bu wax loo xam ne xamoo ko rek, yow maandul ca la mu wax. Waaw. Beneen misaal, ku mel ne Cheikh Sidi El Hadj Malick, moom it loolu la wax. Moom it kuy askanoo ci daaraam, moom it mën ngaa ànd ak nit ñi ci jàpp Alquran ak sunna. Boo gisee kuy dund sunna, war naa mën a nekk sa mbokk. Waroo ko mën a condamné ci kii bokkuñu nangam ak nangam, ndax wérdul nangam wala jëlul tarixa nangam, déedéet. Te ka nga doon askanoo moom wax ne: "Wa man ata xayra masnonin fa qurbatuhu mardudatun sarra raddin kullama alana." Mu ne képp koo xam ne andi nga loo xam ne du sunna, na nga yëg ne sag jaamu Yàlla dañ la koy delloo. "Wa man ata xayra masnonin fa qurbatuhu mardudatun sarra raddin kullama."
Bokk julli.
Naka noonu mag ñi ma doon joxe misaal ni niñ ko waxee ci salafu saalix yi jiitu woon, sunu mag ñi nga xam ne itam ñoom la ñu Yàlla baaxee fii ci réew mi, nga xam ne seeni coono ak seeni góorgóorlu ci la ñu jànkonteel ba diina ji noonu tey ñu mën cee jot ba di ko jéem a dund. Ñoom itam laa wax ne ba tey bu nit ñi jàpp ne yoon yi ñu doon woote dafa nekk ay ñag yoo xam ne mooy taqale jullit ñi, mooy nekk ay barrage yoo xam ne jullit ñi duñu mën a ànd li fekk ñu ngi fi. Barrage yi nga xam ne moo taqale jullit ñi kay te di ko askane foofu, nit ñi ñoo ko kerewaat gannaaw bi, ñoo ko fi rëdd. Mooy diine ji ba ñu demee ba bokk ci kër mag ñooñu wala am fa place wala daraja woo fa, duutuñu ko delloo ca ñoom fa ñu tegoon seenu woote, waaye delloo ko ci daawal jaahiliya bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, muy alfaxru bil aba, muy di damoo ay baay wala di damoo ay juddu. Waaye su fekkonte ne dellusiwaat nañ ca principe ya nga xam ne moom dañu doon woote, kon fu waay nekk di woote diine rek, ñoom fu ñu mas a nekk sa mbokkum jullit lañu la jàppe woon. Parce que ñoom ci seen bopp, bu ñu seetee seen jamono, ñoom juyoo bi mel ne bi am fii tey, ni ñu ko teengale teqale ko yi ci am, ñoom amul woon seen diggante. Dëgg la, juyoo woon nañ ci yu ndaw rek, ndax école yi moo ko laaj, école yi ñu génne moo ko laaj. Waaye ku ci masaa dajeeg sa moroomu jullit, da ngay jàpp ne jullit la, yéen a bokk lépp, yéen a bokk Alquran, yéen a bokk sunna, yéen a bokk aqida, yéen a bokk lépp. Am maa nag yeneen jotaay yi fiq ya ngeen xam ne moom ngeen juyoo, yooyu daawu leen teqale, ndax même saxaaba yi détails yi fiq yooyu daanañ ci juyoo léeg-léeg, waaye daawul yàq seen diggante ci dara, ndax pas-pasu l'islam ba ñoo ko mosoon bokk, Alquranul Karim ñoo ko bokk, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam ñoo ca daan bokk. Ma ci doon joxe misaal ci ku mel ne Cheikh Sidi El Hadj Malick, moom it mu wax ne: "Waman ata xayra masnonin", koo xam ne ënd nga loo xam ne du sunna ci diine, fa xurbatuhu, nee na sa jaamu Yàlla googee, mardudatun, lan la koy delloo. Kon loolu nee na lépp loo xam ne def nga ko ci diine rek, jàppe ko diine te mënoo koo delloo ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon, nee na loola moom dañ la koy delloo. Loolu nag ku ñuy roy ci diine nag, yow lañ la roy lool la ngay jàpp ca moom, surtout nga dem na ba gisatoo ko, mooy ay waxam moo la concerné. Amaa leneen moom yow du la concerné, parce que tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, lam fàggu moom moo ko moom. Yéen walakum ma kasabtum, yéen lu ngeen fàggu yéen a koy moom. Wala tusaluuna amma kaanu yaamaloon, kenn du la laaj mukk la ñooñe doon jëf. Lañ doon jëf moom duñ la ko laaj moom, sa yoon nekku ci. Mais lañ doon wax nag moom, yow bu ca lu ca jub dëppoog Alquran ak sunna nga mën ko caa peese, mën nga koo jël. Loo ca xam ne nag yow xëy na sa dégg moo ca yëggul, mënoo ko caa peese, nga maandu ca. Waaw, li annani ana ana wa hum humo, yamal foofu. Bu ñu laa lu tax mu ne nangam ak nangam ak nangam ci wax joo xam ne yow mënoo koo layal ci Alquran ak sunna, neel man loolu comprendre rum ko, dégguma ko, xaw ma ko, xaw ma lu mu ci jublu. Yow soo ko xamee yow xëy na nga jëfe, mais man moom mbir man xaw ma ko. Li ma xam daal mooy nangam ji mu wax, nga xam ne su ma ko xoolee ci Alquran gis ko, su ma ko xoolee ci sunna gis ko, loolu moo ma concerné, loolu lay jël. Mu ne: wa waajibun taatul aadi mahabbatuhu kasa tibaau liman yati min al umami. Nee na topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ak sopp ko. Nee na naka noonu itam nag la ñu war a topp képp koo xam ne ñëw na gannaawam te jaar fi mu jaaroon. Mu ne loo koy xamee nag, pour loo war a mën a xamee ku ñu topp, parce que ñoom kon critères yi nit ñi définir léegi di ko wute ku ñu topp, te mooy sant sant ba wala nga askanu ca famille ba, ñoom loolu jàppe wuñ ko woon luy joxe place ci woote bi ñu doon woote. Ñoom bi ñu demee nag ba déwee ko rek teg ko foofu, léegi nag ci la erreur yi am lépp nag am léegi. Waaw, mu ne lahu alaamaatun, nee na kooku ñu war a topp am nay màndarga. Qaalu inna asamaha ittibaau sunnatihi min jumlatil umami. Nee na li ngay mën a xamee kooku ñu war a topp mooy fekk muy topp yonente bi moom sallallahu alayhi wasallam. Ki nga xam ne day topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam gën la koo xam, jiitu la ci, kooku soo dajeeg moom, Yàlla la moo la digal nga topp ko, parce que moo ne wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ko waaxu jëm si ci man. Foo seen waaju waaxu jëm si ci man te raw la ci yoon wi, topp ko, topp ko, parce que topp gi moo lay gën a noppal. Pax yi mu jéggi woon yëpp mu wax la ko, moo gën nga ngeen jiit la ci kaw yoon wi te newoo ko noo ànd. Su ko defee léeg-léeg ngeen ne sërëx ci pax moo xam ne moom nee na ca woon sërëx. Su ko defee soo ko ko laajoon du la ko wax. Topp nit ki loolu rek lay jariñ. Topp ci yoon wi mu jaaroon nga da ngeen a jiit la rek, da ngeen a jiit la, parce que at taa wal ittibaa bokkut.
Kii dafee jaar di jàll, yow nga jaar ci jàll, yéen yoon yéen a ko topp, waaye nag nga yëgal ko ne yéen a ànd rek, loolu la lislaam, loolu rek ànd bi, loolu nga yëgal ko ne yéen a ànd ba suñ yeggee fu ñu war a jàdd, yow xamoo ko, nga bëgg a continuer, mu ne la ah yow kan noo ànd, fii mooy jàddukaay bi, barab sàngam lan war a jàdd. Mais su ngeen bokkee wenn yoon wi jiit la di dem, mi ngi mel ne fi mu ne jullit ñi loolu moo am. Jullit ñi fi mu ne jaayante gi ñu daan defa ci seen biir, kenn ku ci nekk nekk sa kilifa ak morom, loolu amatut. Tubaab yi fexe na ba dugal ci suñ biir ne kenn ku nekk sa vie personnelle nga yore, loola neex def. Boo romboon jullit buy naan sàngara fi mu ne doo ci ñemee wax dara, parce que moom joxu la ci boppam kàddu nga mën ko cee wax dara. Boo koy wax mu ne lu ci sama yoon, lu ci sa yoon, lu ci sa yoon. Te Alquran nañu woon wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Jullit bu nekk sa kilifa ak morom nga, jullit bu nekk kilifa nga ci sa morom. Même kilifa gi nga topp, muy sëriñ bi, muy keneen comme mën a doon, nem la sañ a jubbantee nga ko sañ a jubbantee yow itam. Omar daan wax ba noppi kenn ne ca kaw minbar ba, kenn ci mbooloo mi ne yëkkati loo xam ne ko loolu foo ko teg, yonent bi ne nangam ak nangam, yow nga ne nangam, mu dal di dellusiwaat. Kon kooku mi ngay digle, mais moom it ñi ngi koy digalaat. Baaduhum awliyaau baad la wax, néewul ñee ñooy kilifa ak ñee, ña ca des nekk baadoola. L'islam amul loolu, amul buur ak baadoola. Yow buur nga en même temps, mais baadoola nga itam en même temps, ndax da nga digle danañ la digal, da nga tere danañ la tere. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Kon loolu lanu lislaam jàngaloon, kenn ku ci nekk nekk sa kilifa ak moroom, mën a dugg ci sa biir mbiri moroom, di ko jubbanti, di ko fàttali. Su bëggee jàdd sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne ko kat nii la, parce que ànd bi du dara lu may noo bokk fu ñu jëm rek. Waa ji nga dajeel ci kaw tali bi, mu ne la foo jëm, nga ne ko Dakar, mu ne la yow it foo jëm, nga ne ko Dakar, ngeen ànd. Su fekkoon ne moom dafa xamul Dakar, dem ba usine, mu bëgg a jàdd, bëgg a toog foofa, nga ne ko ah xanaa nee woon Dakar nga jëm, mu ne ah kay, nga ne ko nan continuer, eggagul. Mais su fekkee waxule woon dara nag, da ngeen a bokk aw yoon wi dem rek, nga dem ba yàgg xool xool gisatoo ko, gis ko mu jàdd yi wéy, da nga ne ah waa ji xanaa daa am foofu soxla, daa jàdd. Mooy ñi nga bokkal fi mu ne diine ji, da ngay bokk ak nit di def di l'islam ba yàgg nga gis ko muy def loo xam ne leer na la lu l'islam, mais nag comme joxu la woon kàddu ci boppam, doo ci ñemee dugg ci mbiram, wala soo ci duggee mu daal la jànni ne la sa yoon nekku ci. Kon jullit ñi dañoo war a dëgëral seenu mbokkoo, kenn ku ci nekk jox ci sa moroom kaddu, kenn ku ci nekk di dimbali sa moroom ci jaar ci yoon wi nga xam ne moo jub. Kon bennoo gii ñu wax ne jullit ñi mënuñu koo am lu mooy danoo dellusi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu waaye nekk ci diine di tuddoo, am nga fa ay mbir yoo xam ne soo ko toppee da nga dog si yoon wi, parce que yoon yi ñuy askano yépp du dara lu may yoon wu dog si yoon wu mag bi. Donc fi mu ne kenn ku ne boo xëyee sa kër war a dem Dakar, am na mbedd mooy génne pour dog si tali bu mag bi, kee génne mais mbedd dog si tali bu mag bi. Mais su ngeen xasee bokk tali bi, duutu leen fa nekkati naan yow foo xëyee mu ne Pikine, yow foo xëyee mu ne Parcelles. Yéen a ngi ci kaw yoon wi dem rek. Mais soo xasee ne ci kaw yoon wi ne yow ku xëyewul Parcelles rek jëmul fenn, xëyee Parcelles rek moo kooku moom mooy mën a dem Dakar, waaye ku xëyee Pikine wala ku xëyee Guédiawaye demut kooku, te ngeen bokk kaw yoon bi di dem, loolu mënta nekk. Waaw, te yoon woo ci topp itam nag, ni ma ko waxee mooy da nga dog si kaw yoon wi. Ni ma joxee ci misaal ci mag ñi, ni la nekk ci wootekat yi fi doon woote yépp, te seen woote teg ko ci ay mbind, ndax moom nit bu la xasee faat moom te bindul nag, xamatoo ci moom dara moom. Waaw, ko fi doon woote te bindoo moom, say mbir moom mëneesu caa xam dara, man dama cay maatu. Soo bindee nag, man la nga bind laay xool, la ca dëppoo ak Alquran ma jël, la nga xam ne mënuma koo dégg ci Alquran ak sunna ma bàyyee la ko, sama yoon nekk ci. Waaw, parce que dégguma ko, weddiwuma ko, waaye dégguma ko rek, xaw ma ko. Nit moom lu mu xamul moom kenn du ko ko laaj. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne, waaye nga dal di bëgg a condamner lépp it nag, bëgg a natt ca ña leen di askane, ne comme gis naa ku leen di askanoo ci nangam ak nangam la, kon kooka daraam baaxut. Loolu itam nag du yoon, du yoon. Même mazhabu xam-xam rek, gëstu xam-xam rek dafa laaj bala ngaa condamner dara, dañ ne al hukmu ani shay'i far'un an tasawurihi. Bala ngaa atte ci mbir ci dara, na nga ko njëkk a seet. Bala ngaa atte na nangam baaxul, na nga ko seet. Yow boo dee yoonu nangam baaxul, mbooleem luñ ca bind, téere buñ ca bind, na nga ko am, étudier ko, étudier ko ci wet gu nekk ba teg benn bu ne nga jël ci ay note, téereem yépp nga étudier ba teg nag, doog a atte nag ne kii daal ci nangam ak nangam ak nangam ci lay woote. Xool point ya nga xam ne moo gën a nekk positif, nga xool ya gën a nekk négatif, boo ko nattalee gis ya gën a nekk négatif ëpp, nga xam ne kon li mu doon woote moom jubut. Soo gisee nag yam doon woote la ci gën a nekk positif moo ëpp nag, nga xam ne kon li mu doon woote jub na. Parce que woote boo gis bu ne bul yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loolu, parce que yonent bi donc moom la Yàlla garanti ne wa maa yantiqu anil hawa. Mais keneen comme mën a doon li ngay woote, léeg-léeg erreur am ci, mais nag bul ci gis ñaari erreur ak ñett rek daal di condamné ne dara baaxu ci. Gëstul lépp, erreur yaag yu jub yaag yépp booleel nag peese. Soo gisee nag erreur yi ëpp nag, nga xam ne kon loolu moom kon dafa jubut. Su fekkente nag ya jub moo ëpp, nga xam ne kon moo gën. Même su fekkente ne ya jub moo gën a néew it, nga jël ya jub te bàyyi ya jubati, mais boole lépp rek taxañ sànni ci àll ba, loolu borom bi tabaraka wa taala diglewu ko, te loolu itam du tax bennoo mën a am. Kon nañuy jàngaan itam nag mag ñi, ñi fi doon woote ci l'islam, parce que même ni ñuy jànge ñi nga xam ne du ñuy jullit, parce que jullit bi lépp la war a xam. Parce que li ngay jàng yow, su fekkente ne jub na, l'islam bu leer la doon wax, baax na, mu dimbali la ci sa l'islam bi ngay dox. Su fekkee l'islam mu erreur la doon wax it, nga xam ko pour mën koo wattandiku. Moo tax kon jullit bi bu mu condamné nag de comme téere sàngam nee nañ diwa ko bind, téere bi sax du ma ko yër, yër téere sàngam sax dafa arab, comme diwa ko bind, loolu itam erreur la boo xam ne, parce que su ca lu ca baax nekkee nga jël, su ca lu bon nekkee nga wattandiku, du la wàññi dara. Kon itam nañuy gëstu di jéem a boole woote bi mu nekk benn, parce que itam kat nañu yëg ne lislaamu Sénégal duñ fi mën a amal dara, mën fee jële biddaa yeeg caaxaan yi fi nekk ak not nit gi ñu not diine, te jullit ñi bennoowuñu. Mel na mbooloo lu mu naw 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 boppam te jéemut a booloog yeneen mbooloo yi ca des itam du mën a sotti.
Parce que yeneen mbooloo yi ca des itam, lu ñu ñàkk-ñàkk ay pexe moom mën nañ koo xeex, dañu koy xeex. Lu mu leen ëpp ëpp doole mën nañ koo xeex. Te noonu lislaam yi xeex moom, li fekk ñi ngi gis jullit ñi teqali ko, ñoom duñ ci fatiguer seen bopp di jàkkaarloog jullit ñi directement, mais dañuy jël bee jullit fenq ci bee jullit. Moo gën a noppale, moo gën a noppale. Ñaari gone yoo xam ne kay dañoo jubóowul, nga bëgg a jàpp kee duma jàpp kee duma, boole leen ñu xeex rek ñu gaañante, yow nga noppale yow. Waaw, moo gën a noppale. Gën a ñoom jubóowuñu te ñu ngi lay tooñ, di la saaga, di la sànni ay doj, yow boole leen ñoom ñaar ñu xeex, yow nga toog fi nga toog. Moo gën ngay jàpp kee yóbbu fee duma, duma bi yaa ko man, mais danga ci sonn ci. Moo tax fi mu ne noonu lislaam yi, au lieu ñuy duma jullit ñi, mais dañ leen di booleeg seeni moroomi jullit rek ñu xeexante ci seen biir. Suñu demee nag ba kenn des ca wala yooyu nag, ñu sàkkal ko pexe. Kon jullit ñi mën nañoo bennoo. Teqalikoo bi ñu teqalikoo, ni ma ko waxee, delluwul ci principe bi woote yi ñu doon woote, kër yi ñu askanoo, waaye dafa dellu ci lanu doon de woon ca ceddo ga. Fi mu ne nun dañoo dese ay mbir yoo xam ne dañ koo doon ne ci ceddo bi lislaam ñëwee taxul mu raxas ko ba mu set. Mooy farfarloo yañ daan def di naw ay juddu. Loolu ba léegi dafa des ci nun, dafa naw ay juddu, diw fii la bokk ak faa la bokk, fa muy sàngam ku ci bokk mënta yem ak fa muy sàngam. Loolu ba léegi dafa des ci nun, lislaam effacé wu ko. Te lislaam ba mu ñëwee ñoom loolu la njëkkoon a effacé moom. Waaw, is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi nihmatihi ixwaana. Ñëpp mujj nekk ay bokk ci xéewalug Yàlla. Nun nag fi mu ne lislaam bi fi mu ne dañ cee jiital ba tey mbokkoo askan, bokk sant, bokk waxiin, bokk dëkk. Yooyu yëpp fi mu ne bu ñu la jullit la itam, il faut nga xool ba xam yéen a bokk làkk bu ngeen di waxam déet. Boobaa moom ngay gën a fonk. Boo seetee loolu da nga bokkaat ba xam yéen a bokk côté bu ngeen dëkkam déet. Boobaa moom ngay gën a tee fonk. Su fekkente ne yéen a bokkit kër gu ngeen di askano, moom ngay gën a tee fonkati. Yooyu yëpp da nga ko ci teg. Bu fekkente nag nee nañ la jullit la ba pare, nga xool yooyu yëpp nag gënal ko ca beneen jullit ba nga xam ne donte moo ko raw ci lislaam, waaye bokk leen yooyu, nga gën ne kii mooy sa mbokk. Loolu nag kon moo nu teqale. Yooyu nag kon nañu ko dindiwaat, nañu ko dindiwaat, yëg ne mbokkook lislaam mooy li nga xam ne moo gën a dëgër. Te ci biir mbokkoo googu nag ci la ñuy mën a amee li nga xam ne mooy ak bennoo, te ci bennoo gi ci la ñuy mën a liggéeyal borom bi tabaraka wa taala ci li nga xam ne moom la ñu sant. Ndaxte principe yi nu bokk nga xam ne jullit boo ko wax bu ne mu d'accord ne ca la bokk bari na lool. Alquranul karim mi ngi nii, benn baat sensé wu ci, yokku wu ci, wàññiku wu ci, te jullit ñëpp a ci d'accord. Jullit ñëpp a ci d'accord ne moom alquran moom ci Yàlla la jóge. Mais su doon def lu xew lu ne ñu delloo si ko ci alquran kay, danañ ko mën a xam. Sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam it jullit ñëpp a ci d'accord, wala boog julliti Sénégal moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku buñ ci doon dellusi waat itam dana mën a nekk. Xibla ñoom ñëpp a ci d'accord, jóoye woon ci xibla moom mbir ñoo ci d'accord. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp ñoo ci d'accord ci ne mooy seen yonent. Yooyu principe moo gën a fort yi leen tàqale. Maanaam ay nit nag bu fekkente ne li leen boole moo ëpp li leen tàqale, bu tàqale koo ga gënee fort booloo ga, li muy tekki mooy kon topp ay bànneex la, waaye toppatuñu yoon wi nga xam ne moo jub. Kon kenn ku ci nekk dëng-dëng bi nga xam ne moo nekkoon ci yow, ñàkk laa booleeg say moroom, na nga ko jéem a bàyyi. Ñaari côté la, bu dee mag ñi ak ñi nga xam ne dañuy askanoo ci ñoom, beneen barrage bi leen booleeg ñi mujj ñëw nga xam ne moom dañuy jàng alxuraan ak sunna rek, te xëy na jànge wuñ ko ci daara mag ñooñu, dañ koy jàng rek. Ñooñu dañu dal di bëgg a fanatique, wane ne moom l'islam kenn mënu koo xam te xamee woo ko ci daara yooyu, xamee woo ko ci mag ñooñu. Loolu itam nag du noonu, loolu itam du noonu. Ñooña lañ doon woote mooy alxuraan ak sunna lañ doon jàng, te mag ñooñu bañ fii ñëw fekkoon nañ fi ay woote, te teewul dañoo woote waat, ñoom it dañ doon woote. Moo lay xamal ne kon ñoom it ba ñu ko woote, waaye li ñu bañ kay mooy bul woote woote bu génn alxuraan ak sunna rek. Waaye école sàngam dong dong yàgg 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 ci la ñuy jànge, mais kenn wërta mën a jànge feneen. Loolu itam nag du gis-gis boobu. Ñu yor gis-gis boobu nga xam ne fanatique la, nañ ko bàyyi. Te ñoom boo leen seetee farfarloo ba ñuy def ci kër yooyee duutu farfarloo bu tegu ci la mag ñooñu bind wala lañ doon jàngale, waaye farfarloo ay deret ki judd la. Parce que kañ fay jël di ko teg ak di ko fonk, duñ seetati xam-xamam, duñ seetu ragal Yàlla, waaye la ñuy seet mooy ci famille bi la bokk rek. Te ñoom ñëpp dañ doon défensé loolu. Sëñ Tuubaa moom doon na leeral bu leer ne moom wane ne moom doomu aadama mënta gën morom ba ci askan wala ci dara. Lu mu koy gënee mu ne ci am xam-xam ak jëfe. Mu ne waalam, yëgal ne bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Ñaar yooyu rek. Waalam, yëgal ne annama tafaawutul wara, rawanteg bi dee fi nga naan kee moo gën kee, bil ilmi ci xam-xam, wa diini ak jëfe rek. Mu ne wa bihima yafdulu man qad fadala. Nee na ñaar yooyu ku la gën ci la la gën, laa bintisaabihi liman qad ixtala, mënu la gën ci moo askanu ci wetuk min jihatil ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma ab taaddubi. Bokk ci wetuk ndey, ñu naan sëñ baajur ndeyam wala sëñ baajur baayam, loolu nee na mënta tax nga gën kenn. Li ngay gën a nit mooy baril xam-xam, jëfe ko. Ku la ëpp xam-xam jëfe ko rek, ak foo mën a bokk, kooku mooy ki nga xam ne moo la gën a kawe. Nit ñi buñ delloo si waan nattukaay boobu nag di ko natteeti, kon bennoo dana mën a daal di mën a am. Parce que nattukaay boobu mu wax yow moom waxu la ci ne ku ma jur wala ku juddoo feneen, waaye waaju dagge woon ca Côte d'Ivoire tey ñëw dikk ci biir milieu boobu, ñu xool ko, kenn ëpp ko fi xam-xam, kenn gënu koo ragal Yàlla. Kooku waajam fekkoon mu toog ca sees ba moo war a wàcc jox ko sees bi, bu fekkoonte ne ndigal la lay wee moom. Waaw, mais waruñu ko jàppe baa dool rek daal ne moom bokk fii wala barab sàngam la jóge wala xamul dara. Kon déviation bi am gannaaw bi la am, moo andi teqale yi ko yi nga xam ne moo am yépp gën koo xóotal. Su ko defee itam, bu dee côté ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw itam di jàng diine, ñoom it di leen tee mën a ànd ak mag ñi itam, li ko gën a def mooy jàpp ne ñooñu liñ doon woote ñëpp, comme gis nañ ay nit ñu leen di askanoo ñoo xam ne la ñu nekk mu mënee su ko layal ci lislaam, ñu daal ne comme ñii ñoo mel nii daal, seeni nit a mel nii, kon ñoom seen mbir sax jërëtut a seet.
Gannaaw ñoo formé ñii rek, seen mbir jël te seet. Loolu itam tooñ la, parce que même yonent, ab yonent sax mënta garanti gannaawam. Yonent mënta garanti gannaawam. Yonent yëpp bis bu leen Yàlla dajale yowmal xiyaam, da leen naan: yawma yajmau llahu rusul fa yaqulu maasa ujibtum. Yàlla dafa naan yonent: waaw, yéen yonent yi ma yónni woon, nit ña ngeen demoon, lu ñu wax, lu ñu leen tontu? Xaalu laa ilma lana, laa ilma lana innaka anta alamul xuyub. Ndég yonent sax bu demee moo mën a tut a garanti gannaawam. Kooku rawatina keneen waaju baax ju doon woote. Nga bëgg ne képp koy askanoo nekk ci mbedd mi rek, naa ni sàngara ak taxawaalu, nanguwut a jaamu Yàlla, nga daal ne ka muy tuddoo moom moo ko jàngal lii, kon kooku man dara dutuma ko seet. Loolu itam tooñ la. Loolu itam dañ ko bàyyi, tooñ la. Tuddoo dara taxul nga doon loola. Tuddoo la ndax même yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee, naafiq yi ñu ngi fi, te moom la ñu doon tuddoo. Soo ci dajale woon am naafiq buy def yëfi naafiqam, nga daal ne comme yonent bi, kii diine yonent bi lay tuddoo te naafiq la, kon man yonent bi dutuma seen mbiram, comme moo formé naafiq yi. Moom formé wu leen, ñoo formé seen bopp. Kuy woote ku nekk nag loolu am na ca, bu ko tooñ nga daal koy atte ca ña nga xam ne ñoo koy tuddoo te xëy na doonuñu ko. Waaw, Isa lam tontu woon ba ko borom bi tabaraka wa taala ne ko: yow Isa, yaa ne yaag sa yaay ay yonent ngeen, ay Yàlla ngeen. Ah, mu ne: maa qultu lahum illa ma amartani bihi. Yàlla, man waxuma lu dul la nga ma digaloon rek, an ubudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan nag maa dumtu fihim. Ba ma fa nekkee nag mën naa leen a témoin moom, ku ca nekk ca la ma doon digle xam naa ko. Waaye falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim. Ba ma faatoo nag, wax dëgg Yàlla, mënatuma leen a surveiller nag. Ba ma faatoo mënatuma leen a surveiller. Ba ma faatoo ñu daal ne ma Yàlla laa, sama yaay Yàlla la, di ma jaamu, loolu mënatuma ko lijjanti. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Loolu Isa lay itam nag, kenn ku doon woote ku nekk moom nga lay. Kon bu ñu tooñeti nit, gis ku koy askanoo mel melokaan wu jubul, ñu ne kooka daraam baaxul ba dutuma ko seet, dutuma dégg ay waxam, loolu itam tooñ la. Waaw, ñaar yooyu daal suñu ko dindee, muy ñaari barrage yooyu, ñiy askanoo mag ñooñu mën a xam ne diine moom benn ñaari jàngukaay la am, muy Alquran ak sunna. Fu ko fi waay jànge ba dog si yoon wi, ci yoon wi la bokk. Bul ne comme jàngewu ko, jógewul, ni ma doon waxee, maanaam waaju jógewul Parcelle wala waaju jógewul Pikine nekkul ci kaw yoon wi. Gannaaw daje ngeen ci kaw yoon wi rek, nangul ne mi ngi ci kaw yoon wi, ak na fu mu ko mën a jànge nag. Même soo demoon ba Tilleen sax, waa ji dog yoon wi sax mi ngi ci kaw yoon wi. Yow donte yaa ngi xëye woon ci Géejawaay, yàgg nga ci lool, waaye nga dem ba Tilleen moom mu ne ñoo xeet génn daal dog yoon wi ànd ak yow, yéen a ànd ak li muy mujj mujj dog yoon wi. Mais nga daal ne ko il faut nga dem ba Géejawaay nga xëyee foofa doog a ñëw dog si yoon wi fii. Loolu du sotti, loolu du sotti nag, loolu itam du sotti. Gannaaw dog na yoon wi rek, dog na ko. Moom itam mu dog yoon wi foofu daal ne la yow foo jóge, nga ne ko Géejawaay, mu la yoon wi fii la dale, fii lañ ko waroon a tàmbalee. Moom itam loolu jaaduwut, yoon wi dalewul foofu moom itam. Kon loolu la mag ñi ak ñi mujjee ñëw pour ñu mën a ànd, loolu la ñuy def. Kenn ku ci nekk da ngay dindi barrage bi, ubbi bunt bi, su ko defee ñu mën a daje ci kaw yoon wi. Su ko defee bennoo bi ci la ñuy mën a amaat. Ñu bàyyi nag parparloo yi, këru gooy askanoo gu nekk nga jàppe ko këru ne ñu doon woote ci lislaam la, la fay maye daraja mooy darajay lislaam. Parce que kat kër gu ñu fi yëkkati gu ne di fa naw nit, kër ga ma nga fa woon, mosu faa jóg. Lu mel ne Mbàkke rek sosowul ci Sëñ Tuubaa, lu mel ne Si sosowul ci Alaaji Malik. Mbàkke Mbàkke yi jiitu woon Sëriñ Tuubaa, ban daraja la ñu amoon? Amuñu woon benn daraja. Kon lu ca yokk, te même jenn deret jee rek, maam yi leen juróon moo leen jur. Kon lu ca yokk léegi fu ñu ko gis di ko respecté ka fonk mooy diine. Diine ko ca yokk. Kon diine ja ko ñëw woote ko, loolu moo ko ca yokk. Kon nag suñ demaatee ba jàpp ne léegi moom deret ja rek moo cay kii wati, kon ña jiitu woon Sëñ Tuubaa, kon lu tax ñoom amuñu woon pouvoir? Kon la ca yokkoon daraja booba, lam ca defoon ba tax fu ñu leen gisati di leen considéré, loola la ñuy xoolaat. Kuñ ko gisul ci yow, xam ne yow bokkoo. Waaw, bu dee ci kër Alaaji Malik noonu, bu dee ci geneen kër gu mu mën a doon noonu, la leen yëkkati mooy diine, waaye jëmmi deret jag sant wi yëkkatiwu leen, ndax jëmmi deret jag sant wi sosowul ci ñoom. Kenn ku ci ne am nga baay, am nga maam, te kenn ku ci ne yaa gën a siiw sa baay, yaa gën a siiw sa maam. Waaw, la nga ko gën a siiwee mooy kon da nga ko ëpp effort yoo def ci diine. Kon sab sët itam nag, balañ koy yëkkatee di ko jox daraja, nañ xool ba xam nu mu jegee la nga doon woote yow, nu mu jegee la mu doon woote. Su ko jegewul, deret ji jotewu leen dara. Parce que Ibrahima kat, ba ko Yàlla ne inni jaa'iluka imaaman linnaas, Ibrahima Yàlla def ne ko def naa la ngay njiitul nit ñi. Xam nga nit daa bëgg njaboot, mu ne ko wa min suriyati, ak sama njaboot. Yàlla ne ko déet nag, teyal, laa yanaalu ahdiya zalimin, man ko tooñ du ma wëlëranteeg moom de. Sa njaboot ku ci jub jaar fi nga jaaroon bokk na ci kóllëre gi, mais ku ci génn moom jotiwut ak man dara. Waaw, laa yanaalu ahdiya zalimin. Waaw, loolu nag kon moo am fépp. Kon diine ji nañ ko delloo si waat, di ko nattaat ci principe yi nga xam ne moom la lislaam wax ne mooy joxe cër, mooy tax ñu mën a topp nit, te mooy jaar ci siraatul mustaqim. Loolu bu ñu ko defaatoon itam nag, nit ñi itam nag bañ a iñaan, bañ a toppug rëy. Koo xam ne gis nga ko muy jaar ci siraatul mustaqim boobu itam nag, ak fu mu mën a bokkit nag, yow na nga ko nangoo def kilifa nag. Waaw, na nga ko nag, ndax itam jullit ñi dañu war a nangu kilifa. Kilifa il faut mu am ci biir l'islam. Mais bu kenn ku nekk jàppee ne moom yaa war a doon sa kilifa ak bopp, wala kilifa ga ca sa mbooloo ma ngay askanoo, wala xeet wa nga bokk, wala làkk wa ngay làkk moom la war a yor, loola bu boobaa itam nag jullit ñi duñu mën a ànd. Nañuy def kilifa ñi nga xam ne ku la ëpp ak ragal Yàlla, gën laa xam, gën la caa jaar, kooku moom sa kilifa. Parce que mi nga xam ne ki nga xam ne yéen a bokk dog yoon wi, nga séen ko ca kanam, boo ko nangoo moo la jiitu, boo ko nanguwul moom moo la jiitu. Te nangu gi moom dalay noppal rek, nga ne ko eh, mu ne ca kanam, nga ne ko yow kat ci yow laa topp, noo ànd? Mu ne la waaw, kon wattul pax sàngam ak wattul pax sàngam, ndax jaaroon naa ci léegi ba jàll. Waaw, kooku nag soo ne du ma ko wax dara, man dama ciy topp di dox rek, fu mu jaar ma jaar fa.
Da nga ne sërëx ci kàmb yoo xam ne moom xamoon na ko te yow xamoo ko. Kon ndekete am kilifa gi yow la gën a noppal. Am kilifa, yow mi topp ci kilifa gi, su matee fekkee mat na kilifa, yow lay gën a noppal yow, parce que moom ma nga ca kanam moom di dem, yow mi topp ci moom, moom moo na lay wan erreur yi nga war a wattandiku pour mën caa jaar. Loolu itam jullit ñi dañ koy bàyyi xel, di bàyyi ak rëy, di bàyyi ak gis sa bopp, di nangu koo xam ne moo la ëpp daraja ci borom bi tabaraka wa taala, moo la gën a ragal Yàlla. Su ko defee nga di ko ca roy, te ragal Yàlla ga na nga koy xamee mooy koo xam ne moo la gën a jaar ci santaane borom bi tabaraka wa taala, gën la koo mën a wattandiku rek, kooku mooy mën laa wattandiku ay tereem, kooku moo la ëpp ak ragal Yàlla. Parce que borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Yëg leen ne sama wàll yu day du ñu am lu ñu tiit, du ñu am lu leen naqari. Wàll yu nag bu ñu ko waxee fii, nit ñi dañ koo réyal a réyal, te Alxuraan moom gàttal wàll yu lool. Daf dañ wàll yu mooy danaan damay dem aras ak damay dox cim ndox ak damay wax ak garab ak yooyu yëpp, nit ki mën na ko def te du wàll yu. Sëñ Tuubaa ci moom moo wax loolu, neen nit ki mën naa def loolu te du wàll yu. Wa minhum man yushirul karama wa huwa lam yastakmil istiqaama. Nee na am na waaju mën a feeral karaama, fekk ne nee na jubagut sax, dañ ko koo nattoo rek, dañ ko koo nattoo rek. Mi ngi mel ne soldat bu suufee suufee nekk première classe, ñu jox ko fetal muy tiire ci mbedd mi. Taxul mu nekk général, yaa ko gën a fort, ñoo ña toog ci seen bureau ñoo gën a fa tiire wuñ dara, ñoo gën a fort. Bu dee ci mbedd mi tiire rek, ñu defee ne kilifa la, na yu kii kilifa la, xool leen bal yi bii tiire, fekk tiire wul dara. Waaw, loolu moom Yàlla da koy nattoo nit, mën na ko nattoo nit. Tey sax karaama lu jafe xàmmee la, parce que karaama ak njibar dafa war a mën a niroo ci yu bare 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 bari, parce que Yàlla ni muy wax yoo ay wàlli yoom la saytaane wax yoo ay wàlli yoom. Wa inna sayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Junaydu daana ko wax ne même bu ngeen toogoon am waaju leen romb ci kaw jaww ji di naaw di dem, nee na bu leen ko faale, bu leen ko faale, toog leen ba xool ko nan la mel ci ndigali Yàlla yi ak tere Yàlla yi fu mu ca toll. Waaw, natt leen ko ci ndigali Yàlla yi ak tere Yàlla yi fu mu ca toll, ngeen doog a xam ne kii ko Yàlla teral la. Te même loolee mu doon defee di effort boppam, Yàllaa ko ko defal rek, mais bu leen ko ca naw, moom defalu ko boppam. Waaw, parce que même yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga bi nu Yàlla nettali rañaan mi, néewul yonent bi moo rañaan, mais Yàlla moo ko rañaane. Rañaan mi li muy rëy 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 rëy, daanaka yonent bi amu ci benn titre bu mu mën a tiitaroo lu mooy Yàlla moo ko ko terale, parce que Yàlla moo ko subhaanallazi asra, néewul subhaanallazi sara. Bu ne woon sara, moom moo rañaanal boppam, mais asra dañ koo rañaane. Te gis nga foofu sax ni mu ko fi tur wi mu ko fi tudde, même jëlul sax bi rasulihi, mais bi abdihi, pour bañ nga rëyal ko ba mu ëpp. Gis nga Yàlla bu la joxee garaat dëgg da lay dégraté, da koo jox garaat dégraté, parce que bu ne woon asra bi rasulihi, nga ne oh, yonent bi moo fort, daa soxla Yàlla rek dem. Mais mu ne déedéet, ba muy dem jaam dong la, même garaatu yonent bi sax yóbbaale ko foofu, parce que foofu kenn du fa yonent. Waaw, bi abdihi, jaam rek la fa ñëwee, parce que Yàlla moom kuy présenté wu ci kanamam, in kullun illa aati rahmana abdan. Yàlla moom bis booy présenté ci kanamam jaam dong ngay tudd, daraja bu mu la mënoon a jox da koy dindi teg fële. Waaw, parce que Yàlla moom kenn du rëy rëylu ci kanamam, in kullun illa aati rahmana abdan. Loolu kon su ko jullit ñi xamaatoon, bennoo gi dana nekk loo xam ne lu yomba yomba yomb lay doon. Te loolu mooy mbir yépp ñu di ko delloosi ci Alquran ak sunna. Suñu ko defaatee danañu am dund bu neex, dund bu texe, comme ni ko ñu njëkk ñëpp amee woon. Te itam loolu nii ma ko waxee lu yomba yomba yomb la, parce que li ci nekkoon ci ay barrage rek, mag ñi dañu jàpp ne bu ñu fekk see ci ñiy wax sunna, ñu mu gone yi mujj yi woote di woote l'islam boo xam ne ñoom xëy na comme l'islam bi jàppandi na léegi, mën nga koo jàng fu nekk, mën ngaa jàng Alquran, mën nga koo jàng ci njàng moo xam ne sax moo gën a leer, jëratul sax ngay askanoo ci yenn daara. Ñoom ñu jàpp ne ku leen fekk si jéem a déggoog ñoom da ngaa doyadal mag ñi, ba tax nanguwuñu leen a dégg. Gone itam jàpp ne mag ñi ku leen reconnaître dara rek da ngay delluwaat ca biddaa ya mag ña nekkoon ak xuraafaat ca ngay delluwaat. Ñaar yooyu fi mu ne kenn ku ne da ngay daw sa morom. Fi mu nekk, fi mu ne ñoo bari jàpp nañ ne fi mu ne même lii may wax di référé woo ci mag ñooñu, bootul maa ngi woote ci biddaa wala maa ngi woote ci dalal boo xam ne jëru ko. Fekk na nag li ma ko waxee, da ngay xool lu ca dëppoog Alquran sunna mën nga ko jël, da ngay jeex néew ma nga boole lépp jël. Mais doomu aadama lu mu la wax bu dul yonent bi jëlal, soo ko jëlee peese ko ci Alquran ak sunna. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, bul jël loo xamul fu mu tege, bu la mënta leer teg ko fële génn ci. Waaw, bu la mënee leer nga jël, bu la mënta leer nga bàyyi, mais bul ne rek dara baaxu ci. Ab sën sax boo fa demee, boo fa gisee loo soxla, boo ko mënee jeex jël ko dem raxas ko jariñoo sax baax na. Waaw, alxikmatu dallatul mu'min la yonent bi wax, yaqusuha haysu wajadaha. Baat bu jub, njariñ lu am njariñ, moom nee na moom la jullit di seet, fu mu ko fekk rek jël ko. Jullit moom fu mu fekk lu am njariñ, bu mu ne lii am na njariñ waaye bool bi ko defa baaxul. Waaw, bool bi ko defa baaxul, yow koy jël rek bàyyi fa bool ba, boo demee raxas ko mën koo jariñoo. Loolu itam kon nañ ko bàyyi xel bu baax, ñemewaat mag ñi di jàng ci ñoom, mag ñi itam ñemewaat gone yi jéem leen a jegeel seen bopp yëf yi, parce que ñaari tendance yi moom foofu rek la, teqaliko bi foofu la. Ak itam nag ñi teqaliko ci biir kër yi itam, teqaliko ci biir kër yi, kenn ku ci nekk di woteel kër ga nga nekk, te boo delloo ca la borom kër yooyu bind nañ cay dellu, te bañ a dellu ci ñu mujj ñi nga xam ne kenn ku ci nekk comme daraja moo lay fal, doo nangu sa morom am daraja. Comme léegi daraja moo lay fal moom, doo nangu sa morom am daraja ci sa wet. Loolu mooy xastante be xuloo bi, dara waralu ko lu muy bëgg a dégrader sa morom pour yow gën a mën a réyal sa daraja. Su fekkonte nag l'islam dong moo leen di fal moom, yow doo am soxla ci ko am daraja ak ku ko amul, mais yow fexee la am ko ragal Yàlla. Mais nag comme kenn ku ne gis nga ne pour sa mbooloo mën la wër, Da nga fi ëpp matériel, gën fee rëy, ñu gën la fee naw, doo bëgg ku naw keneen, doo bëgg ku yéem keneen. Moom la Sëriñ Tuubaa di melal bi muy melal sëriñu jamono, nee na loolu bokk na ci seen mbir. Wa haysuma yamil li xayrihi abad mustarsidun yahuj xaraamahul xasad. Mu ne tabban lahu fa innahu law xasada salaahu amrihi faqad mujarrada la sarrahu xusuluhu haysu xasad wala yubali birtihaalihi ahad. Nee na bokk na ci melokaani sëriñi jamono, nee na fu seenub taalibe demee ci beneen sëriñ nettali leen ne ah, tey de ci waxtaanu sëñ diw wala demoon, mais sëñ diw moo bare xam-xam. Nee na loolu daf koy daal di naqari lool, ndax gannaaw mi ngi naw beneen waaye rek loolu da koy naqari. Mu ne kooku nag tabban lahu, kooku alkande ñeel na ko, parce que su fekkoon ne daa bëgg taalibeem boobu baax, danaan ah, maa ngi sant sëñ diw moomee ma dimbali ci yow ba defal ma ci yow loo xam ne maa ko ci waroon a def. Nee na bu fekkoon ne sag baax la bëgg, loolu lay wax. Mais gannaaw boo ko nettalee feneen foo jàngee diine, nga ne ko demoon naa tey Patte d'Oie, dégg naa fa loo xam ne, mu ne yu bu fa jaarati, ñooñu dañuy sànkati. Waaw, alquran laa fa dégg suñu, mu ne la bu fa jaarati. Mu ne tabban lahu. Foofu nag la ne fa kullu cheikhin hakasa, bépp sëriñ bu mel nii, min saa idil xotaami, day rëbb poñetum àdduna, fatra ko bàyyil sha'nahu mbiram. Fa kullu cheikhin hakasa fa innahu min saa idil xotaami fatruk sha'nahu. Waaw, kooku moom loolu la wax carrément, ne ku lay wax loo rek ba ko, bu fa jaarati. Nga ne ko ah waaw, moom su ma ko bàyyee mbaa du ma alko, moom kat mbirum Yàlla bootul ci loxoom la ne. Mu ne la déglul, fa inna fadlallahi laysa muxtasar yutihi man yasaauhu min al basar. Ngëneelul Yàlla nekkul ci loxol kenn, ku mu ko neex mu jox la ko. Moom nee na ku la jaarale ci yoon, bàyyi ko fa, xàccal dem sa yoon, dara la dul wàññi. Fa inna fadlallahi laysa muxtasar yutihi man yasaauhu min al basar. Yàlla ku ko neex mu jox la xéewal. Kon itam mag ñi ñi bëgg a jàpp ne itam nag xéewal mënta am, Yàlla ba ne su ko gindi ko lu may ci barab sàngam itam nag, loolu amul. Wa ma kaana ataau rabbika mahsura. Yàlla nee na sama li may joxe amul côté bu ma ko yemale. Ku jaar ci yoon wi ba koy jaar rek ma mën la ko jox. Siraatul mustaqim moom ku ci jaar rek da nga gindiku, parce que sart yi gindiko moom néewul nga jaari fii, nga jaari fii, nga jaari fii. Wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ak foo ko mën a defee rek, ku jébbal sa bopp Yàlla, jaar ci yoon wi jaarin bu rafet rek, téye ngi ci buum gu dëgër gi. Waaw, loolu kon moom la ñuy doge yoon wi, waaye néewul nga jaare ko fenn lu ma ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tënkoon, mu doon nekk ab fàttalente, ñu xam ne ñun ñëpp bennoo gi faatagul mën naa nekk. Te itam jamono jii ñu am nag muy jàmm, te ni ma ko doon waxee fële ca keroo ci aéroport ne jullit ñi nañu yëg ne bu ñu bëggee taxawal dara, fitna mi ngi ñëw. Te fitna jooju nag bañ koo mën a dékku day fekk ñu waajal ko. La jiitu ci waajal gi nag mooy ñu bennoo, ñu bennoo, parce que kat borom bi nee na su ngeen seen kattan gi ëpp ci yéen mooy bennoo, mais su ngeen tàqalikoo rek noonu fu noonu jógee mën leen a gañ. Moo tax mu ne wala tanaasaa'u, bu leen xëccu, su ngeen ko defee kat fa tafsalu, di ngeen échec, seen dara du dox, wa tasxaba riihukum, seen kattan dana dem. Wasbiroo, na ngeen muñ. Pour ngeen mën a bennoo nag il faut ngeen muñ, parce que kenn ku nekk dana am loo xam ne da nga koy denc, mais kenn ku ne bu fekkee daraja ja nga am, famille ba nga bokk nañ la fa doon fonke, daraja ja nga fa amul lépp, mbooloo moo dugg da nga ko fay bëgg a amaat, loolu nag du mën a sotti. Waaw, kenn am na ci loo xam ne moom da nga koy bàyyi sa kër rek, respecté bañ la sa waa kër di respecté ak say doom ak say soxna. Boo nee marché baag mbedd maag fu ne dama ko fay am, kon doo génn sa kër. Kon nag mbooloo mooy dem mu ne soo bëggee ne man ñooñu dañ maa xamul, man mbooloo moom bokkoon nii laa fa mel, su ma ñëwee seen mbooloo dañ maa war a melal nangam, jox ma sama daraja, du mën a sotti. Sa dar mbooloo moo dugg nag daraja lislaam dong lañ la fay jox. Seen kër moom xamuñu loo fa doon ak famille boo mën a bokk ak noo sant ak loo xam ak yooyu, ñoom suñu yoon nekku ci. Mais su ñëwee ci mbooloo mi daal mbokkum jullit nga, soo wanee taxawaayu lislaam bu wér, raw nit ñi ci lislaam, nit ñi dañ la jiital ngir lislaam. Am maanaam soo bëggee sa bagage bi nga yoroon bépp, booy ñëw da nga koy dugale waale, mbooloo moo dugg ñu jox la cër booba, li muy tekki mooy doo benn kenn. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku ci nekk la nga denc ay darajaak sa famille na nga fa tolloog yax bu rëy ba nga bokk ak yooyu yépp nga denc ko foofa. Waaw, parce que yooyu amul solo. Soo ñëwee ci biir mbooloo mi nag, liñ fi rawaatee mooy saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Course bi mooy boobu, course bi l'islam bi moom soo ñëwee rek départal bu la kenn raw. Saari'u, na nga njëkkante, ila maxfiratin min rabbikum, jëm ci am njéggalu borom bi, wa jannatin arduha samawatu wal ard, ak fexee am àjjana jooju nga xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Yàlla dana tegalu fa kenn nag, lil muttaqin dong la ko fa tegal. Néewul uiddat li ashaabil amwal, néewul uiddat li ashaabi nasab, mais uiddat lil muttaqin dong. Àjjana préparel na ko, tegal ko fa ñi ragal Yàlla. Kon fexeel ba bu la kenn ëpp ak ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a tedd ci gën a ëpp ak ragal Yàlla. Kon boo bëggee baax, mbooloo moo.